Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, l'ennemi de l'injustice. Maa ngi leen nuyu di leen ziar. Dama bëgg na ñëw wax ak yéen tey jii ci benn xew-xew boo xam ne si nii am na Sénégal. Fait divers la, mais injustice la. Ñu leen xamal la waa ji nga xam ne si jàpp nañ ko, muy Kocc Barma, ki nga xam ne moo doon terroriste Sénégal depuis mën nañ ne 2017, 2018 ba léegi nii. Gars yi di ko rëbb, mënuñu koo jàpp. Moom mu yaakaaroon ne kenn mënu koo jàpp. Ñu doon wax naan mi ngi bitim réew, ñi ngi nangam, mi ngi fii, fu ne ñu wax ne ma nga fa. Ñu ne arrêté nañ ko. Mu tudd El Hadj Babacar. El Hadj Babacar la tudd, sant Jum. Ñu ne doom la ci Seex Taal Jum bu Louga. Seex Taal Jum nag, yaakaar naa turam moom koo xamul tam dégg nga ko, tur bu siiw la. Kooku moo yoroon compte bi nga xam ne mooy Kocc Barma. Wuñu na nag sutura yi ñu baree bari, tasaare na vidéo yi ñu baree bari, yàq na ay vie yu baree baree bari, chantage na ay nit yu bari tamit. Teg nañ ko loxo, dinañ teg loxo ñeneen. Fii ku fi yor profil boo xam ne si nii da ngaa yaakaar ne kenn xamu la, ngay def lu la neex, yaakaar ne kenn xamu la, kenn mënu laa trouver ëllëg. Kocc Barma mii, ku ko ne woon dinañ la jàpp, mu weddi ko. Ku ko ne woon dinañ la teg loxo, mu weddi ko. Ndax moom demoon na ba nit ñi sax commencé woon koo fàtte. Ndekete gaa yi moom fàttewuñu ko. Jàpp nañ ko, teg nañ ko loxo. Dégg naa nag mi ngi weddi ne du moom mooy Kocc, mais doon na exploité ay vidéo yi jàmbur ak chantage ak yooyu. Gars yi buñ la nee yaay Kocc ba teg la loxo rek, ça veut dire que ne Kocc lañ doon wër ba egsi ci yow. Dañ doon wër Kocc ba remonté ci yow. Amoo pexe, amoo sens. Kii nag dañ cee war a joxe misaal. Te nag gang la de, dina am ñeneen ñoo xamante ne nii ñi ngi woon ci gangu Kocc gi. Am na ci ñu nekk ba bitim réew. Am na ci koo xam ne si nii chaque jour ngeen dégg ko, gars yi mu naan sama Kocc sama xarit la, Kocc sama xarit la. Gars yi sax du nañ ko fi jiiñ Kocc. Te ragal naa ne mi ngi ci mafia bi, mafia Kocc Barma boobu mi ngi ci. Kocc bii nag dañoo bëgg mu servir exemple ñeneen, yeneen moroomam yoo xam ne si ñoo doon def lu mel nii, wala ku nar a def lu mel nii. Kocc daf laa war a servir exemple. Dañ koo war a tëj, ndax kii criminel la, kii ay vie la yàq. Am na ñoo xam ne da leen di sosal. Am na xale boo xam ne si mi ngi dëkkoon Jurbel, xale bu góor, benn donga daara, jàng alxuraan ba mokkal, mu jël ay photoom montage ko. Lan la si jublu woon? Yàq ko. Ndax booy bi daf ko défier woon, mu ne dina ko yàq, jël ay photo montage ko, xeesal ko, defaral ko ay kii, def ko comme yaa ma gën a xam. Yàq ko dong la ci jublu woon. Tooñ la man, injustice la teg ay femmes yu baree baree bari, ay góor yu bari, ñu bari la yàq seen àddina. Kocc mi teg nañ la loxo, teg nañ la loxo. Loo xarañ xarañ xarañ, am na ñu la gën a xarañ, surtout ci cybercriminalité. Waaw, na keneen ñëw au suivant.